Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sëriñ Xabbaan Diop, maa ngi lay nuyu, di leen ziyaare, di leen sant ci taxawaay yi ak jot liggéey ak matal geek tabaarakallaahu lépp rek. Xam naa màggal gi, bala maa ñëw ci ndokkeel, damay wax ne man li ma ci jot ci ay vocal ak li ma ci dégg ci ay live yi ma ci seetaan dafa bari lool, te yëpp dara rafetu ci. Ña koy waxit gis-gis bañ am dara rafetu ci, dara du ci sagub yoon wi. Bala maa ñëw ci loolu nag, dama ci ndokkeel mboolem murid yi, ndokkeel ci mboolem jullit yi, rawatina jullit yi nga xam ne xam nañ ne Sëñ Tuuba xéewalug Yàlla la gu mu indeel nit ñëpp, képp ku ci joti ak ku ci nar a jot si jot si. Kon ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp. Muy màggal goo xam ne ni sëriñ bi ñàkke tànk ginnaaw rek moo feeñ ci màggal gi. At mu jotit incha allahu nii lay demee, ndax ci alxuraan ak ci sunna ak ci lépp lu baax sax na fa ne suñ borom nee na ku sant mu dolli la. Sëriñ bi safar bii nga xam ne nii moo ci la demoon ci tukkeem boobu, lim ci def ci ay safariyaat, weeru safar fu mu ñëwee def na ci xasida. Du ma ne def na ci ay xasida, waaye def na ci xasida, mën naa am mu ëpp ci genn gu ci nekk ak cant rek la cay biral ak lim bëggoon te am ko moo waral cant yi. Mu dem nag ba ci atam yu mujj, mu dugal nag cantuk santaane goo xam ne dafa santaane ñu santle ko. Mu andi itam xeetu cantiin. Xeetu cantiin wi néewul nañ ma ci wàcceel ay kaamil, néewul nañ ma ci jàngal ay am daax yi ma tag yonent bi, néewul nañ ma ci defal ay azkar, waaye daf ne nañ ma ci sant la Yàlla li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, lu ci waay mën na ko ci def. Sëriñ bu baax ba sëñ Habibu ne daana ci boole sax ne ku amul bernde yooyu sax dem ba fu ñuy bernde nga xéewlu ca sax ci cant gi la bokk. Kon buñ ci wàcc ay kaamil, murit daa bindoo léppam di alxuraan, fu mu nekk jàng fa alxuraan. Buñ ci jàngi xasida, murit daa bindoo fu mu toll ma ngay jàng xasida di ko duruus, mbaa mu di ko rajas, mbaa mu di ko def neneen. Kon suñu dajee ci benn barab ñëpp daje fa, seen aada day daal di dellusiwaat, ndax na mbooloo ma toll la kaamil yay toll, na la duruus bay toll. Waxtaane xam-xam it ku ne xam na ne mooy yoonu murit, foo leen fekk ñu ngi waxtaane xam-xam. Kon leneen li ci topp ci ay jaamu Yàlla yépp yooyu dafa nekkoon baax ci ñun ñu di ko def, waaye màggal gi moom bernde la. Bernde nag ku ne xam ne li ci nekk ci aw yiw, waaye ñi bernde itam kenn ku ci nekk nanga ko mane nga koy defee. Am na ñooñ bañ tàmbalee màggal yaari ginaar lañ rey, am ñooñ xar lañ njëkk a rey, léegi dem nañ ba am ñoo xam ne ñi ngi tër gëléem te ne man ci ganaar laa tàmbalee woon. Kon nu ko waaye mane la koy defee, muy ay xéewal yu yaatu ñëpp di ko xéewloo, loolu la sëñ bi santaane. Loolu nag yaakaar naa sariya moom ku ko laaj du la ci tontu lu dul eskay, ku ci am sa weneen gis-gis nag nga wéete ko. La ca desaat nag muy xoolal ma xayma yi nekk ci wetu jumaa ji. Sëriñ Xabaan moom sëñ Fadilu jiite njàngum alxuraan moo xam ne bu safar teroo ñu bari dañ ko dul bàyyi xel, mooy mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi mbaa ku nekk feneen te bëgg a am diplôme alxuraan, ijaasa boo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko signé wane ne mokkal nga alxuraan, ku ko bëgg da ngay ñëw bokk ci candidat yi. Ginnaaw bu la sëb sëriñ dégloo, ñu dégluwaat la, nga ñëw ci mbaar mi, ñu boole la ak ñaari kaang sëñ Xabaan toog, ñu déglu la ba kaamil bi jeex, ñu bind xam ne diw mi mokkal na alxuraan, ñu jox ko ijaasa boo xam ne dañ koy remplir turam ne ci sëñ Muntaxa signé ko. Liggéey bu rëyee noonu ren 400 nit bu ko ëpp tit, 400 nit ñoo xam ne tari nañ alxuraan te safar bu jot ñu def ko. Loolu foo koy gis ci àddina bi, ci ay góor ak jigéen, te góor ñi liñ ëppee jigéen ñi bariwut. Nga jóge ca conférence yi ci dëkk bi, Rawdu Rayaaxiin moo ci gën a fës. Képp ku toll ci àddina bi foofi toll rek man ngay dund conférence yoo xam ne thème yoo xam ne lañ fay traité ci xam-xam, yow wóor na leen mën ngaa liir ren ba déwén te doo jariñu lu toll noonu. Fadaiyaat yépp ku ko soxla ku nekk te war ko diffuser, boo demee da nga ko fa fekk. Ñépp ànd di dund jànnatu joo xam ne ci àddina lañ nekk. Ñu wëlbatiku nag nga xool duyoof yi jóge ci àddina bi yépp fu ne di ñëw, te ku fi ñëw ku nekk yóbbaale na ab sak, yóbbaale na aw tagg woo xam ne da koo tagg yoonu murit te tegu ko ci lu dul lum gisal boppam. Waaw, su lii amee nag mu am ay ñett ba ñeent ñoo xam ne nii luñ bari bari matuñu juróom, ñu defar seeni kër, andi fa seeni waykat ak seeni tamakat ak seeni ñay def la ñuy def, te dara wuuti, dara nuróowu ci ak alquran, dara nuróowu ci ak sunna, dara nuróowu ci ak ndigalul sëriñ bi. Ñu nekk ko ca seen biiri kër di ko live muy dem fépp ñu di ko gis, te jëmm yooyee koy def ak ñañ ca woote nangu caa wuy ji, doon jëmm yoo xam ne boo leen toppee ci seen jëmmi bopp ji seen dara lu rafet loo xam ne defal nañ ko lislaam mbaa seen comportement amu ci. Boo toppee seen ndey ba ca seeni maam, jaloore juñ defal lislaam mbaa ñu defal ko nation bi doo ko gis. Ñooña tey am alal, ñu jàpp nag ne alal boo ko xasee am day raxas maanaam sa lépp ba nga rafet, nga defee ne loolu mën na ko. Fekk na ku xam dara day alal du tax mu raamal nit, alal du tax mu teg fenn nit, lu dul def ko fay teg ngir ay jikko. Ñooñee nga xam ne meluñu nenn nag ñëw ci seeni kër yu rafet nañ doon dunde ca Ndakaaru di ko dunde feneen, ñu ñëw di ko dund ci bis boobu. Ñooñu ñu di ko filmer ci seeni téléphone yi bopp muy tasaaroo ci àddina bi. Ña nga xam ne loolu moo leen yitteel, leneen yitteelu leen, loolu rek la ñuy wër. Ñooñee koy seetaan, koo ci toogaloon ci télé bu dee ay jàng da koy zappe jàll, bu fa alxuraan jibee da koy zappe jàll, bu gisee musique taxaw. Ñooñe ñoo wër loolu ba gis ko, soxla ko, waaye nag bëgg ñu ko imposer, bëgg a wan borom xam-xam yi, bëgg a wan imaam yi, bëgg a wan sëriñ si ne maanaam màggal gi yàqu na, lii warees na cee jóg. Loolu ak mbañeel rek la, wala ak réer rek la, wala lu kenn xamul nu mu tudd la. Kon nag loolu man damaa jàpp ne dama koy jàppe tey ceeb boo xam ne dañ koo indi war koo togg, muy ceeb ba gën ci ceeb yi, mu am nag ab tànn bu ci nekk boo xam dugub bi picc la, moo xam xeer la. Yaakaar naa ne dañoo war a wax ne ceeb bi am na tànn, nañ ko tànn ba mu set ñu doog koo sóor. Waaye nañ tuuri ceeb bi moom iñaane waa kër gi añ ak reer képp moo tax nga wax ko. Kon màggal gi fa tabaarakallaahu yàlla ñu ko fekkee te at bu jot mu mel nii. Li ci des nag mooy tànn ceeb boobu nag boroom xam-xam yi ñoom war nañoo jëme nit ñi ci gën leen a yee, maanaam orienté média bi ñu communiquer ci màggal gi. Wàllu média bi moo des, nga xam ne bis bu set fooy nekk dañuy inondé média bi ci mboolem njàngum alxuraan mi, ci xasida yi, ci waxtaan yi, ci lépp. Ku ko bëgg daje faak moom jamono bu nekk. Su boobaa léegi ku gis leneen lu bon lee da nga gis ne lee moom tànn la ci ceeb bi waaye bokku ci. Beneen ba ca des mooy ñooñee dañoo war a téye seen loxo ne leen lii buum fa ameeti. Tey bu fekkoon am na kuréel goo xam ne dañ leen ko sant, police ànd ak ñoom, ñeneen ak ñeneen ànd ak ñoom, nga xam ne tey xam nga nekk ki nekk këram di live kay, ku nekk ku ko bëgg a jàpp mën ngaa dem fekk ko fa. Buñ demee ne ko lii na dakk, mu daal di arrêté lépp. Lool kon des cee jógagut, waaye yaakaar naa ne warees na cee mën a jóg. Gis naa sëñ Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, jégg naa wax jum ci wax, wax ju ama am solo, te ñeneen it seen wax daa gëndoogut, waaye ñu baree bari ñu ngi ciy wax ne daa war a dañ. Waaye kon jàpp naa ne lii moom wërta déranger ab murit, wërta décourager ab murit.
War nañoo gën a jàppaat bu baax a baax lii ñu yore te gën koo fonk. Te nag boroom xam-xam yi ñu am fayda ju toll ni buñ leen di wax loo nañuy wax ci loo xam ne dañ koy teg ci xam. Bu waxuma am xam-xam, nit dana am xam-xam ba noppi te lu ne tell rek yóbbaale ko, mu mel ni moom xamul dara. Boroom xam-xam daa war a xam li xew, mu de ca waxe nam ca war a waxe, waxe ci ak ay principe. Waaye boroom xam-xam boo xam ne lu ne tell nga ñëw découragé nit ñëpp, mu mel ni yoon wi dara baaxatu fi, nit ñi dañoo jaar càmmoñ, Sëñ Tuubaa jaar ndeyjoor. Sëñ Tuubaa tey jii la gën a dox, tey la gën a dox ci démb, démb la gën a dox ci daaw. Fi yoon murit toll ba fi sëñ bi nekk tolluwu fi woon. Waaw, ba fi sëñ bi ne yoon bi fii mu toll tolluwu fi woon. Bu di kon dana am lu bari lu mu jubbanti, waaye dana fortas lu baree baree bari kontaan ci. Kon yenn yi ay caaxaan rek la, mi ngi maa ngi guddal, waaye yenn yi moom ay caaxaan rek la. Waaw,